Bee sama gars yi, ana waa team Bété Bété? Maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey nag dañuy analyse affaire bi, teg ko ci axe, teg ko ci temps. Ki nga xamante ne moo di Maxu mu ngi dal ci kaw Dieynaba Tall, ndax Dieynaba Tall dafa jël décision ferme ne day ñibbi kër jëkkëram te tàggoowul. Dafa jékki saa rek jël ay bagages am. Moo tax it papam Maxuja Tall nee na ko boo fa demee, xam nga lan moo la indiwaat ci kër gi, maanaam nga faatu fa yàllaaxu say yax rek lañuy laaj ki nga xamante ni moo di Maxu. Kon Dieynaba Tall, yaa ngi dem, doo dugaat ci kër gi. Loolu man mii maa ngi la koy wax, man mii maa ngi lay wax ni bis boo génnee kër gi doo fi dugaat. Loolu bu la leeree rek muy sa jàmm, fa la ma yem nag. Waaw, ki nga xamante ne moo di yaayu Dieynaba Tall tamit, bu mu ñëwee, ki nga xamante ne moo di Maxuja Tall mu ngi koy jéem a tegal action bi nu mu fa demee. Moom nee na yoonam nekk si. Te man li ma si métti, moom moo jëli woon Dieynaba Tall, kon amul woon droit nekk fii di ko jëli, te xam na ne kii bu fas yéenee ñibbi doo si wax dara. Oh my God, te instant yi dafa am déception bu rëy, xam naa looloo ko waral tamit. Dieynaba Tall ñëwaat na si kër gi, jaaxal na li nga xamante ne moo di Maxu. Maxu si boppam sax gëmewul loolu, ndax foog na ni Dieynaba Tall da koy nax. Mais bu ñu duggee ci biir ba tasanteeg paa bi, paa bi da leen ne hee, taxaw leen, lii lan la? Mun Dieynaba Tall ne ko papa, man dama ñibbisi. Mais paa bi tey jël na ay responsabilité am comme nu Maxuja Tall jëlee ay responsabilité am. Nee na leen gi nga yéen doo leen ay far ak gel, ay jëkkër ak jabar ngeen. Lenn maa ngi la koy xamal, yow mi Dieynaba Tall, li nga xamante ne moo di kër gi, boo ko génnaatee doo fi dugaat. Loolu bu la leere muy sa jàmm. Xam nga papam nee na ko boo foofu noonu doo fa génn tànk deewoo, maanaam dee rek ñu teg la ci jàg moo tax nga génn kër gi. Moo ki nga xamante ne moo di alkaali tamit jël na décision ferme ne Dieynaba Tall bu génnee kër gi bii paa dootu fi dugaat. Mais le problème en est que kon bii paa sëy bi dina dëgër, dina dëgër këcc sax, ndax Dieynaba Tall du foowee sëyam, bëgg na Maxu, Maxu bëgg na ko. Donc daal Maxu mooy Dieynaba, Dieynaba mooy Maxu, point. Ah, Basine nag, Basine mu ngi jéem a dugal Oumy Mbaye ci ki nga xamante ni moo di Paco. Xam nga moom désespéré woon na ci Paco, ndax ki nga xamante ni moo di Paco ak Chacha, ñoom ñaar dañoo bëggante woon ba kenn mënu leen séparer. Mais léegi tegal na ko benn anecdote, nee na ko ci yaayu ki nga xamante ne moo di Chacha dafa bëgg a génnee Paco ci Chacha ba mu set. Yaayu Paco it bëggul Chacha, point. Moom ci loolu la basé wu, te xamul ne Chacha ak Paco dañoo buggante. Paco ak Chacha nag dajawaat nañ, ñi ngi waxtaan ci wàllum daw, maanaam Chacha mu ngi proposé Paco pour ñu daw, mais Paco nee na dañ ko war a may. Ki nga xamante ni Chacha tamit nee na dañ ko war a may ci Ali Mamadou ak Oumy, ki nga xamante ne moo di Oumy Mbaye. Oumy Mbaye ak Ali Mamadou la ñu war a boole ñu sëy. Ki nga xamante ne moo di Chacha ak Paco ñu boole leen ñu sëy, ndax ñoo ñaar ñi ñoom dañoo bëggante, te liñ nar a def mooy daw dem seen yoon, dem dund seen mbëggeel, ñu nekk ci jàmm. Te nañ def loolu sax pour ñu nekk ci jàmm waa. Ah gars yi, Maxuja Tall daal mu ngi jéem a tëgg diggante alkaali ak ki nga xamante ni moo di Daba Thiam, mais est-ce que diggante boobu dina mën a am? Loolu moom yéen laa koy bàyyee ci commentaire yi, ndax ki nga xamante ni moo di Daba Thiam moom bëgg na de lii, alkaali tamit bëgg na. Problème bi kenn la, ñun ñëpp xam nañu kuy problème bi, mooy Njaga Thiam. Njaga Thiam mooy problème bi. Alkaali ndax dina dem wax ak moom wala du dem? Ki nga xamante ne moo di kii Maxu koy Maxu Maxuja Tall, est-ce que dina dem ci ki nga xamante ne moo di Père Ndiaga Thiam pour wax ak moom? Ndax Père Ndiaga Thiam xam ngeen nu mu mel ci affaire de waaso, moom daf cee sax waaw pur sax. Ki nga xamante ne moo di Fatim Thiam nag dem na kër ñoom Ndiaga Thiam pour baalu ji leen ak, mais dafa dajante ki nga xamante ni moo di mam bu jigéen. Mam bu jigéen tàkk na ci kawam. Ki nga xamante ne moo di Juma Thiam nag da doon arrangé rek. Juma Thiam xam naa lu tax muy arrangé, nekkul maire bi lu ko wax affaire bi, nekkul affaire bi métti ko de, mais maire bi daf ko jàppale si diggante mu ak alkaali bañ a mën a nekk. Ndax ki nga xamante ne mooy Juma Thiam, yéen a gën a xam ne moom bëggul ki nga xamante ne moo di alkaali. Maire bi daf ko tijjil porte, moo tax bu maire bi ñëwee ci kër gi daf ko accueillir nice, yaa am gën a xam. Mais ñun ñëpp xam nañ lu tax Juma Thiam def loolu tamit.